Tukkite àdduna, tukkite àdduna, li nga wax ne jant bi day fees, day wàcc ba nga xam ne nii lépp lu nekkoon dafay ruy. Mais Alaaji, est-ce que jamono jooju processus boobu commencé wul? Parce que at mu ñëw rek gën a tàng at ma weesu. Ba pare booy xool hiver dafa wàññeeku. Xool 31 décembre ni mu daan mel, xoola tey, mun nga daanaka mun nga sol sa benn chemise dem doxi. Booy xool tàngoor bi mi ngi bëgg a gagner. Donc li ñuy wax hiver. D'autre part, mbiib bi ñuy xaar, mbiib moomu ñuy xaar ne Asrafil da koy mbiib, àdduna tukki. Alaaji, mbiib moom nga def ni Asrafil mbiibu ko nag ba pare. Alaaji, defe naa mbiib boobu am na ñu ko dégg de. Sinon comment comprendre ki dee? Ki dee kay àddunaam tukki na. Ki dee kooku àddunaam tukki na. Est-ce que kooku déggul mbiib boobu? D'autre part, ki nga xam ne nii dafa bàyyi àdduna, dëddu àdduna, dëgmal Yàlla, Alaaji, kooku est-ce que déggul mbiib mi? Defe naa am na ñu ko dégg, dañ ko ñun ñoo ci bàyyiwul xel. Je crois que bien que Asrafil a vraiment, naka lañ koy waxee ci, il a soufflé dans la trompe. Kooku moom nga ñëwal ñu ci. Bi ci des day doon est-ce que bés penc sax paasewul? Est-ce que bés penc fa paasewul quoi? Alaaji, ñun ñoo ngi xaar bés penc, mais est-ce que bés penc paasewul? Sinon comment expliquer li wolof naan keroog yawmal xiyaam? Keroog yawmal xiyaam, keroog lu paase la. Keroog yawmal xiyaam bokkul ak ëllëg yawmal xiyaam. Keroog lu paase la, ëllëg mooy lu ñëwagul. Ak li ñu naan, parce que tamit naka ngay mën a comprendre ñu ne diwa nga àjjana ak diwa nga safara? Loolu koy le jugement dafa mel ni def nañ ko ba pare, ñun ñoo ko yëgul. Yaa ngi wax aussi ne boobu moo mujj, ngeen baal ma, yaa ngi wax aussi ne suuf si dina mujj def compact, def bloc. Suuf si dana mujj def bloc. Est-ce que processus boobu tamit ah commencé wul? Ça voudrait dire que ni continent yi kon dañuy dem ba, man loolu laa ko mun comprendre, continent yi dañuy dem ba nekk benn bloc. Est-ce que loolu commencé wul? Parce que yaa ngi gis les montagnes, yaa ngi gis les montagnes di gën a wàcc. Boo daan tukki jaar ci, da ngay gis montagnes yi ci kaw ñu ne jung. Léegi nag montagnes yi daanaka, voilà, da nga leen di gis nii, mais xam nga ni montagnes yi gën na. Loolu ça veut dire que ni peut-être suuf saa ngi kii, montagnes yaa ngi wàcc. Et puis loolu li koy feeñal sax mooy da ngay gis kër yoo xam ne nii au bout de 10 ans, 5 ans, da ngay gis suuf si day wàcc, kër gi day wàcc, suuf si nekk ci kaw. Alaaji, distance yi soreetul. Da nga daan buñ la mësaan wax waagu ñaay dafa sori, da ngay doxa doxa dox ba sonn. Léegi boo génnee rek yem ci waagu ñaay. Sama ndëgg sërëx loolu la, explication bi moo cee jox très rapidement ñu avancé.
Macha Allah, xam naa ni sa question yi benn bu ci nekk 10 émissions la. Chaque question ci nga posé. Moo tax boo ko bëggee expliquer ci tënk, souvent la majeure partie des gens duñu comprendre, dañ naan la non non. Parce que dafay des beaucoup de choses lu ñu comprendre. Xam nga boo bëggee expliquer nit koo xam ne xëy na un élève de CI par exemple, nga bëgg expliquer niveau troisième, les mathématiques de troisième, daf naan la peut-être, daf naan la yow li ngay wax amul. Daf naan la yow li ngay wax waxi dof la, li ngay wax amul. Parce que dafa am toute une chose à comprendre d'abord pour mu mën a comprendre lii. Moo tax léeg-léeg yooyu dafay nekk yoo xam ne boo ko waxee rek, am na ku bëri koo xam ne dana ko jaaxal. Wala mun la noonoo du loolu, wala mun la amul, parce que du comprendre. Mais bu fekkoon da ci am temps bi, benn point bu nekk dañ koy jël du début à la fin, étape par étape, point par point, ba mu egg ci niveau bii tax nit ki mën ko comprendre. Xam naa ne question bu ci nekk di nga ci dellu soit rappeler ma ko.
Très bien.
Waaye li ma bëgg a wax mooy bu njëkk bi nga wax ci jant bi d'abord. Non, processus boobu commencé gul. Commencé gul. Fu nga xam processus boobu lan la, li koy créer lan la. Nekkul dafay jékki-jékki rek jant bi di yaawee comme ça nii sans aucune raison. Dafa am cause rationnelle, scientifique, boo xam ne mooy tax jant bi di yaaweeku. Mooy lan? Mooy il faut que mu épuiser ses réserves d'hydrogène. Réservoir d'hydrogène yi mu yor, foog mu jeex, mu transformer lépp en hélium. Hydrogène bi, li tax jant bi di tàkk, hydrogène bi moom lay fusionner en hélium. Hydrogène boobu nag, de tant que jeexul, explosion boobu du commencer, du am.
Parce que masse corps bi nga xam ne moo nekk à la surface daf koy propulser. Loolu rek la moo tax muy mel luy rëy. Après bu loolu demee ba jeex, jant bi day des benn neen orange bu ndaw, day tuuti, nekk benn neen. Mais processus boobu, pour mu commencer, faudra que mu épuiser ses réservoirs d'hydrogène. Jant bi mi ngi brûler 4 milliards, 4000 milliards de tonnes d'hydrogène par seconde, ci masse bi nga xam ni jant bi ëpp na 1 million de fois la Terre. Fii hydrogène boobu, quantité d'hydrogène boobu ñu gis, quantité bi nekk ci soleil bi ci hydrogène, le soleil fait 1 million de fois, je dis bien, la Terre.
La ilaha.
Donc masse boobu, masse d'hydrogène boobu, pour mu brûler ko, il faudra 10 milliards d'années. Léegi dem na déjà 4 milliards d'années 600 millions, donc des na ko une réservoir de 5 milliards d'années. Après 5 milliards d'années ci lay soog a épuiser cette réservoir. Maintenant l'hélium commencé di fusionner, parce que léegi hydrogène amatu fa. L'hélium bi commencé di fusionner, foofu lay soog a defee impulsion boobu, jant bi déclenché wu di rëy di rëy ba agsi ci suuf si ba di ko frôler. Donc loolu déclenché gul, commencé gul, mais dina am. Deuxième question bi, pour aller plus rapidement.
Oui.
Yaa ngi wax ni la nati.
Le souffle dans la trompe de Asrafil.
Voilà, wal buftu bi, loolu métaphore la. Xam nga nit ñi, il faudra que parfois ñu comprendre li nga xam ne c'est de la métaphysique, li nga xam ne c'est de la métaphore, ak li nga xam ne c'est de la science pure. Am na loo xam ne nit daf koy wax, métaphore la. Am loo xam ne nit ki daf koy wax, métaphysique la wala daf koy def. Am loo xam ne c'est de la physique, c'est prouvé scientifiquement. Wal buftu boobu, d'une certaine manière, bu la neexee nga ne am na ci par forme, par métaphore.
Par métaphore. Ki
Parce que lépp, programme yépp, Yàlla wax na ko ca ba mu ne kun.
Kun.
Kun, baatu kun boobu bi ko Yàlla waxee kun, ci la lépp am. Li dara am lépp as sotti na, maanaam am na, nekk na, réalisé wu na, am na, sosu na, programme bi taxaw na, lépp taxaw na. Fa yakun moo koy dérouler.
Tey sama waa ji.
Fa yakun moo koy dérouler, moo tax kun mooy baddixu samawaati wal ardi.
Tey sama.
Fa yakun mooy xalaqa samawaati wal ardi. Da ngay dégg ñaari Yàlla di la ko wax.
Waaw.
Baddiu samawaati wal ardi mooy kun, fa yakun mooy xalaqa samawaati wal ardi, mooy déroulé bi nga xam ne l'évolution commence. Donc l'univers ne juddu, après def benn impulsion, nuage de gaz yi apparaître, former les étoiles, étoiles yi tàkk, créer des planètes, planètes yi juddu, mu taw ndox, gàncax gi commencé génn, mbindaafu yi commencé di dox, nit ñëw. Loolu yëpp mi ngi nekk ci fa yakun, mooy ni muy dérouler procédure bi, processus bi. Kun bi nag moo def programme bi yëpp, mu nekk benn plan wala benn ADN en tout cas, boo xam ne virtuellement tout est là-dedans. Donc bu la à partir de là, boo utiliser métaphore boo bu la neex nga ni buftu ba wal nañ ko bu yàgg. Effectivement mën nga ko waxee noonu. Mais en réalité wàllu buftu boobu nag egseegul ci suñuy nopp. Donc mais nitu Yàlla.
Ñun ñuy dund wala?
Ah.
Ñun ñuy dund.
Ñun ñuy dund.
Waaw kay.
Ñun ñuy dund moo tax may wax, waxuma pour ñeneen ñi, ñeneen malaaka yi ci asamaan sa moo tax. Donc agseegul ci laa wax sunuy, waxuma ci noppi ñeneen. Ci sunuy nopp ñun agseegu ci. Donc kon li ñuy considérer mooy wal buftu boobu amagul, mais mi ngi ci biir programme bi. Effectivement Yàlla mën na def nitu Yàlla mu dégg ko.
Tout à fait.
Nitu Yàlla mën na ko dégg, xam ko. Nitu Yàlla day fàttali ko ba muy nekk arwaax. Parce que en réalité loolu yëpp cër la, waaye wal buftu ba booba la ko Asrafil di def. Wal buftu bi ñëpp ni xàndang. Kanta li ñu lay wax naan bis bu àddina bi tukki, comme ni ma la ko waxee keroog, da ngay gis géej gi di déborder, da ngay gis jant bi di def nii, da ngay gis suuf si màbbu jëm fële, da ngay gis ngelaw li, yooyu elbadu dara amu ci. Yax juuja ak maax juuja ñi ngi ci kaw suuf si, amul. Balaa àdduna tukki, yax juuja ak maax juuja dañuy ñëw ci kaw suuf si song nit ñi di leen lekk, amul. Te tout ça, je peux t'apporter des preuves ci ñaari points.
Yooyu daal day mel ni mer Matate mi ñuy wax rek te kenn.
Comme mer Matate la seulement dañuy juum rek ci ni ñuy interpréter li ñuy dégg.
Tout à fait.
Xam nga Yàlla dafa wax benn wax.
Tout à fait.
Wa araamun, araam na. Ala xariyaatin ahlaknaaha annahum la yarji'uuna hatta iza futihat yaxjuuja wa maxjuuja.
Cey.
Araam na ci ab dëkk bu ñu alak ñun Yàlla muy dellu si waat. Araam na ci dëkk boo xam ne alak nañ leen ba pare, comme nitu Hóod ya, nitu nangam ya, nitu Saalix ya, nitu Haadi Aad ya. Yàlla mu ne araam na ci dëkk boobu nga xam ni alak naa leen ñuy dellu si waat lu dul bis bu ñu génnee Yaxjuuja ak Maxjuuja. Mais dëkk yooyu ñu alak, kañ la ñuy dellu si waat?
Yowmal xiyaam. Kon donc Yaajuuj ak Maajuuj yowmal xiyaam la ñuy génn, mais duñ génn ñëw fi ci kaw suuf si.
Laaj doy na.
Est-ce que comprendre nga?
Doy na.
Y a beaucoup de choses, El Badou, ci yu mel noonu yoo xam ne dafa am ay njuumte.
Doy na, doy na. Tegal naa leen dëgg sarax waaye duggoo ci.
Donc comment ça?
Oui. Non, duggoo ci, ndaanaan nga. Mu ciy des rek, xam naa une minute, parce que alaaj nag.
Waaw.
Suñu émission.
Bi ci topp.
Oui, mooy le bloc des continents, la terre.
Ah oui. La Pangée d'Alswenger.
Waaye.
Les dérives des continents. Dérive des continents boobu ay millimètres la par année, ay centimètres la par année. Déplacement boobu, ça se voit pas, ça se sent pas. Amérique ak Afrique, ñëpp xam nañu dafa collé woon. Il a fallu des millions, c'est des millions d'années pour que mu am distance bi mu am. C'est-à-dire il te faudra pour que 3 centimètres yooyu nga am ci 1 kilomètre, il te faudra des milliers et des milliers d'années, voire des millions d'années. Kon dunduk nit lu néew la.
Pour géej gi jóge fii Amérique ak Afrique.
Non, du géej gi moo jógee benn, da ngaa teg ci digg ndox.
Moo dox suñu diggante bi.
Dama lay wax ni mu neel.
Waaw.
Da ngaa teg ci digg ndox mi benn booy.
Waaw.
Xam nga booy? Booy.
Booy.
Waaw, booy mooy kii bu weex boobu nga xam ne doy flotter. Du tëmb. Dama lay jox benn exemple rek. Da ngaa def ci digg ndox mi piscine bi, da ngaa ñëw ci piscine bi, nga teg ci digg piscine benn booy, benn booy. Après nga ñëw xar ko, di séparer booy yi. Donc piscine bi mi ngi seen diggante. Au fur et à mesure booy yi di glisser dem, piscine bi di gën a yaatu ci seen diggante ñoom ñaar, ndox bi.
Alaaj, loolu laa wax.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag dafay wër. Bu fekkoon nag tey jii piscine bi ab boule la, ñaari pièces booy yooyu nga jël dañuy wër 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 ba dajewaat ñoom ñaar këkk ci beneen sens bi. Tout simplement. Loolu nag il faudra des milliards d'années, egseegul léegi, wala des centaines et des milliers de millions d'années pour que mu dem ba Europe ak Amérique dajewaat ca ginnaaw ci beneen sens.
Ci Yàlla.
Donc loolu la, mais nekkul ni ñun dañuy dem ba benn jamono boo xam ne dañ koy fekk, loolu duñ ko fekkee.
Danañ ci ñëw.
Voilà.
Danañ ci ñëw, loolu moom alaaji danaa la ci, non, loolu dinañ ci ñëwaat. Bon, léegi.
Nee naa la benn bu ci nekk dafa laaj explication yu gudd a gudd.
Si, Si si.
Peut-être ñi xam dinañ comprendre très rapidement.
Si, si,
Mais du ñëpp ay mën a comprendre loolu.
C'est magnifique. Non, duggoo ci ndëgg sarax li. Kontaanati naa, yàlla na Yàlla fay la yow.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sàmm na, gën a sàmm sa xam-xam. Bon, comme ni ma ko waxee, ñuy dugg ci nuit de la nativité. Peut-on vraiment, Alaaji, est-ce que mën nañu dater la naissance de Jésus-Christ? Bari na ay wuute de. Yonent Yàlla Isa, ñii ne le 25 décembre la judd, jékki-jékki ñu ne le 25 mars, ñii ne le 25. Moom daal dafa mel ni yu ci bëri dañ koy contextualiser ak benn événement bu am. Est-ce que mën nañu, peut-on vraiment dater la naissance de Jésus-Christ?
Man personnellement mënuma dater kañ la juddu, parce que lu bari polémique la, mais l'histoire c'est toujours comme ça. Mooy li may wax chaque jour ni la histoire yëpp polémique kese la, werante yu dul jeex moo ci am, wuute yu dul jeex moo ci am. Donc Isa ibn Mariam 25 la juddu, wala le 24 la juddu, wala le 25 la juddu, wala mars la juddu, wala juin la juddu, discussion bi da ciy gudd. Waaye xam naa li ëpp ci li ñu jàpp mooy décembre bi. Ñu bari ci lañ jàpp ni ci la juddu, donc ci lañ koy célébrer également. C'est possible parce que Isa ibn Mariam yàggul yàgg goo xam ni war nañoo mën a ñàkk a xam vraiment année bi mu juddu. Je veux dire mois bi mu judd ak yooyu noonu, date de naissance am yàggul yàgg goo xam ni war nañ ko mën a ñàkk a xam. Parce que boobu fekk ni ñu commencé di bind, datation am na, ñu ngi commencé di dater et cetera. Bi Isa ibn Mariam léegi ça fait juste 2000 ans. Donc waru fi mën a réer noonu. Donc peut-être 25 décembre bi lu possible la. Waaw, mais Isa daal moom mu ngi noonu.
Mu ngi noonu. Léegi damay dajale.
Ci Isa.
Waaw, damay dajale ci Isa.
Waaw.
Ay question daal lu koy bay may nga waxtaan ci tuuti.
Waaw.
Mooy Isa ibnu Mariam, Isa ibnu Mariam, Muhammad ibnu Abdallah. Isa ibnu Mariam, ibnu fële yaayam la, Muhammad ibnu Abdallah, ibnu bi fii baayam la. Alaaji, loolu bëggoon naa nga indil ma ci ay leeral. Juddoom lu doy waar la, alxuraan dañu ko nettali lu bari. Noo ñuy mën a indilee sa naissance miraculeuse bi ci des, comme le prophète Muhammad sallallahu, comme le prophète Adam alayhi salaatu wa salaam, Isa n'avait pas de père. May ñu tuuti waaye ñu bëgg ci 31 décembre ci Isa ibnu Mariam, Jésus Christ, nga xam ne ñun jullit yeeg chrétiens yeeg ñoom seen di ci boole bëggandoo.
Alaaji, xanaa loolu mën nga ñu fa jox ngeen déwénal.
Macha Allah, bien sûr.
Très bien.
Le Messie, muy Isa wala le Christ. Tur yooyu yëpp am na ko. Comme ni nga ko waxee, miracle Yàlla la. Isa ibn Mariam, tur bi Jésus, mi ngi juddoo ci benn dëkk ci Israël bu ñuy wax Nazareth. Waaye ci kii boobu la bokk. Ñenn ñi dañuy mi ngi juddoo beneen dëkk la, mais dafa bokk ci xeet boobu ñuy wax les Nazareth. Les Nazareth ñoom dañuy ay descendants David lañ. Kon quelque part Mariam descendant yonent Yàlla Daouda la. Ñoom lañ doon wax les nasaraan.
Mariam yaayam.
Waaw, Mariam yaayam bu la neexee kon, wala boog Imran mu gën a wóor en tout cas. Descendant Daouda la.
Ñu ne Bethléem la juddoo, ñu ne dañ koy wax daal.
Bethléem la juddoo, mais bu ko suñu naan newuñu Jésus de Bethléem, xam nga Jésus de Nazareth la ñuy wax. Parce que maanaam dañ ko dàkkantele xeet bi mu bokk. Mohammed par exemple nga bokkale ko ci Bànni Hachim. Ñu nga ne Mohammed bu waa Bànni Hachim. Diw bu naa bu Fuuta. Diw bu Saalum. Moo tax nga ne moom tamit nga boole ko ca yóbbu ko.
Comme Madiama mi ci yaari Dakar rek.
Mi ci yaari Dakar, déedéet, paaleen.
Yaari Dakar.
Yaari Dakar daf maa su jege. Yaxi ñeeg ndënguroog ngiig ak yaari Dakar ak Kër Modou Fall laa dëkk. Sorewu ma ngiig Fall ak tëdd biti waa Guy Pulo. Maa ngi leen di nuyu ñooñu ñëpp, samay mbokk lañu. Maanaam la ko commencé Louga rek ba Ndar rek samay mbokk lañu. Sama foofu yëpp maa ko moom, maa fa dëkk. Waaw, di ko commencé Ndar ba Louga. Waa Masar, maa ngi fàtte, waa Masar laa gën a bokk. Waa Masar ak waa Mérina.
Très bien.
Mérina Diop.
Très bien.
Masar Diop.
Jésus de Nazareth.
Non, non, non.
Jésus de Nazareth.
Non, voilà. Macha Allah.
Voilà.
Xam nga effectivement Jésus de Nazareth. Baatu Jésus bi, tur bi mi ngi jóge ci le grec ancien bi tudd l'Essoa. Mais dans l'Égypte, dans l'hébreu l'ancien, ñu ngi koy wax Yashua, Yashua. Mais mi dans le grec ancien mi wax l'Essoa. Loolu moo indi Jésus. Moom la latin wax Jésus. Mais dañ ko woowee aussi le Christ. Le Christ boobu mi ngi jóge ci le grec ancien muy Christos. Christos moom la hébreu wax Machia. Ñu koy wax le Christ en latin. Donc loolu nom bi foofu la cosaanoo. Moom Ana moo ko jur. Boo gisee ñu ne Isa ibnu Mariam, parce que doom dañ ko waral dàkkantele baayam. Moo tax ñu mun wax Muhammad ibnu Abdallah sallallahu alayhi wa sallam. Mais comme moom amul baay, donc dañ koy dàkkantele ndeyam. Moo tax ñu ne Isa ibnu Mariam, ndax amul baay génétiquement bu taxaw.
C'est le fils de Dieu.
Comment?
C'est le fils de Dieu.
C'est le non, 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 tamit amul baay directement bu taxaw ñuy kii mooy baayu Isa ibnu Mariam. Moo tax ñu ne Mais voilà.
bi métaphore la quoi.
Moo tax ñu ne Isa ibnu Mariam.
Très bien.
Donc moom Ana moo ko jur. Astafurla, Mariam. Mariam soxna su baax bu ñuy wax Anatu moo ko jur. Anatu dañ ko mayoon Imran. Imran góor gu baax la. Pourquoi Yàlla wax ci Alxuraan cité ñeenti yonent ni ñii laa choisir ci àddina, ñooy gouverner àddina, maa leen yëkkati, maa leen tànn? Boole ci Imran, te Imran du yonent. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ali Ibrahima wa ali Imrana ala alamin. Pourquoi Imran ci biir? Xool Yàlla ñu mu cité Adama ak Nuux, Ibrahim, bàyyi ñëpp indi Imran, parce que Imran descendant David la. Surtout yonent Yàlla Daawuda la. Góor gu baax a baax la woon. Dafa amoon genn góor gu baax boo xam ne moo yoroon caabi Jérusalem bu ñuy wax Faaxut. Faaxut dafa amul woon doom, muy ñaan Yàlla may ma doom yi, ba seeg mu gis benn picc tag ci benn garab di lekk doomam. Mu ne cay picc mi moo ko bon, Yàlla may ko doom mu koy lekkaat, waaye man su ma Yàlla mayoon doom dama koy may Jérusalem, maanaam damay jël sama doom jooju may ko Jérusalem. Yàlla may ko ñaari doom yu jigéen, muy Anatu bintu Faaxut ak Isa bintu Faaxut. Isa, waxuma Isa. Isa bokkut ak Isa.
Xam naa.
Ñu mën a waaye Isa bintu Faaxut ak Anatu bintu Faaxut. Mu jël Anatu bintu Faaxut, moom la ñuy wax Anna Maria. Mu jël Anatu may ko Imran, jël Isa may ko Zakaria.
Cay sama waa ji, cay Alaaji Madiama.
Zakaria yor kii moom la amal Yaxya.
Ca ba muy ñaan ñaanam googu, di wax ne naan Yàlla utal ma un remplaçant. Da ngay dégg loolu dinañ ci ñëw. Parce que dañu bari dañuy wax ni Yaxya, Zakaria da doon ñaan Yàlla doom. Zakaria ñaanul woon Yàlla doom de. Moom daa reconnaître ni moom màgget na, mënut la am doom, ni Yàlla léegi damaa bëgg nga utal ma remplaçant ci diine ji. Yàlla ne ko doom laa lay may. Moo tax mënu ko noonu, mënul nekk parce que man damaa màgget. Moom ñaanul woon Yàlla doom, remplaçant la doon ut.
Yàlla
Dégg nga, wallaay ndeysaan. Yàlla ne ko non, doom laa lay may. Mu ne ko non, man dama màgget, mënul nekk. Man remplaçant laa wax. Yàlla ne ko non, yow laay may doom ji. May ko doom jooju. Donc mu jël Anatu boobu may ko Imran, Imran am ca Mariam. Mariam moomu nag nekkoon ku beru ca biir Jérusalem di fa wéet, ndax na mu gisoon way juróom wu jigéen woowu daan ko def. Mooy Anatu dafa nekkoon koo xam ne mooy bale Jérusalem di ko liggéey. Fa faaxut daf leen a joxoon Jérusalem. Ñooy bale, ñooy raxas, yooyu rek lañ fa daan def ñoom ñaar. Ba mu may ko Imran, Imran am ca doom jooju. Moo tax mu am doom jooju baax jooju di Mariam. Mariam moomu dem sax ca biir jumaa ja, féete fa di jaamu Yàlla, di zikkar guddeeg bëccëg. Ba Yàlla may ko Isa ibnu Mariam. Moo tax Imran góor gu baax la. Xam nga descendant boobu, dañuy wax ni Imrana bàyyi Ibrahim ak Imran bi sët la ci moom, wàcc la ci moom ba tey. Amram, boo demee dans l'Égypte, dans l'hébreu ancien, dañ koy wax Amram. Amram mooy ami de Dieu, xaritu Yàlla dans l'hébreu ancien, je dis bien. Mooy xaritu Yàlla. Moo tax moom dañuy wax ni aussi nasaraan yooyu benn famille bu baax la rek, boo xam ni ñoom ñoo wàcc presque, mooy descendant wu Daawuda yooyu. Donc ñooñu ñooy gouverner àddina bi ci nguur.
Juddu gi.
Ci alal. Waaye ñële ñooy gouverner àddina bi ci wàllu Yàlla. Bi mu demee nag ba mu war a juddu, ci la Yàlla yabale Jibril ni ko demal nga wal wala bokk nga def lii, wala mu jox ko dara, wala lu muy ëf la, souffle de vie. En tout cas ruux, souffle de vie boobu ku nekk xam noo koy traduire. Ndax dafa indi benn spermatozoïde def ko ci Mariam, wala dafa ñëw rek ëf def ko ci Mariam, wala keneen keneen. Mystère la, kenn xamu ko.
Kun nga daal la.
Kun nga dikk na. Mu indi ko ni Mariam da nga am doom. Mariam ni ko man nu may am doom te man góor jegewu ma, aw ma borom kër. Mu ne ko sa borom moo programmé loolu, di nga am doom. Def ci moom li tax Mariam ëmb. Mu ëmb ëmb bu gaaw. Ñi ne ko ëmb bi mat na 9 mois, ñi ne ëmb bi 3 mois la durée, ñi ne ëmb bi 3 jours la durée. Waaye daal ëmb na. Te comme toujours polémique yi daf ciy am. 3 mois la, nii non 3 jours la di ëmb ba dem. Ñi ne 3 9 mois yu mat sëkk la ko ëmb. Am ñoo xam ne 9 mois yu mat sëkk la ëmb Jésus. Am na ñu ne non non, ëmb ba 3 weer la, ñii ni 3 fan la. Waaye daal ëmb na ko daw génn. Mu yëg ni ëmb na jekk jigéen wuri, mu ne lii du ma ko supporter, du ma ko fekke. Daw dem toog ci àll ba ni Yàlla su ma mënoon a dee tey mu jeex.
Est-ce que
Bi mu ko mattu dikkalee, mu dem ca taatu tàndarma ga. Yàlla def ko mu am doom muy Isa ibnu Mariam. Mu jël doomam, Yàlla xamal ko ni ko demal. Léegi nag mi ngi xaar question yu ko war a dikkal. Ku ne ko ne ko waa Mariam, lii nu mu la mën a dale? Am na benn jigéen, frère la ci Imran. Sœur la, astaghfirullah, ci Imran. Bu ko wax ni ko waa Mariam, yow lii nu mu la mën a dale?
Bàjjanam daal.
Waaw, yow de sa baay kenn xamewu ko woon lu bon. Sa yaay de moom ku baaxoon la. Yow de nangam nangam, waa lii nu mu la mën a dale nii? Waaye Yàlla nee na ko boo demee ku la laaj ne ko damaa woor.
Est-ce que
Ndax booba ñoom bu ñu wooree doo wax. Léegi nag ku ko laaj da nga Mariam lii lan la rek, mun la damaa woor. Def leen signe. Yàlla ni Isaa tontul leen seen bopp.
Cey.
Isaa tontu nag accusation buñ ko accusé gul.
Yàlla rek a mën.
Waaw, muy tontu tuumaal buñ ko tuumaalagul. Man dey jaamub Yàlla laa.
Cey bàjj.
Mooy duma doomam.
Jaamu Yàlla laa.
Jaamub Yàlla laa. Man dey jaamub Yàlla laa. Yàlla de moo baaxal sama ndaw, baaxal sama judd, baaxal sama mag, baaxal sama màggat. Yàlla may yónni ci yéen waa bànni Israël pour que mu orienté leen ci diine. Noonu la Isaa ibn Mariam ganee àddina, nekk xale nag di def ay miracle. Déjà li mu njëkk a jaaxale xale yi mooy da daan wax yoo xam ne Macha Allah.
Kontaan nañu waay Alaaji, kontaan Dinañ ñëw ci Isa ibnu Mariam. Ah, moom Yàlla daf ko yónni ci bani Israël. Defe naa moom mission ci ñoom la ko Yàlla accès. Dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci Isa, dinañ ñëw ci Isa. Alaaji, tey suñu image du jour bi dafa ànd ak suñu émission bi. Abdourahmane, notre réalisateur, va nous la proposer. Ñu dellu siwaat ci waxtaan bi.
Ah, man mbokk yi, Sénégal ñoo ko bokk, diine gi ñoo ko bokk. Ma ni diine gi ñoo ko bokk.
Ndax na ngeen déglu ci seen alxuraan. Ah, alxuraan wax na ne ñi gëm Yàlla, jullit yi mag ak rakk lañu. Mu nekk julliti lislaam, mu nekk julliti chrétien. Te balaa ngeen di tëdd, am ngeen ay ñaan goo xam ne da ngeen di tudd Isa ak Mariama. Moo tax ma ne diine ji ñoo ko bokk. Réew mi itam xam ngeen ko, ñoo ko bokk. Su Sénégal baaxee, ñëpp baax. Ah, su Sénégal jaaxee, ñëpp jaax. Su Sénégal sonne, ñëpp sonn. Moo tax yell na ñu ànd nekk benn, fàttali ko démb ak barke démb, fàttali ko suñu xeex yu jëkk ya, suñu xeex yu jëkk ya ci 1945, ci 1950, ci 1951, ci 1959, ci 1960. Ma ne ñu fàttali xeex yooyu, ndax fi ñu àgg ci tey, kóllëre yooyu, xeex yooyu ñu xeex, jiyaar jooju ñu jiyaar, ñooñu indi.
Le président Léopold Sédar Senghor Hadj mu ngi wax naan xeex yooyu ñu xeex moo tax ñu agsi fii, kóllëre yooyu ñu séq moom moo tax ñu agsi fii. Mu ngi mel ni Alaaji dafa indi tontu ci suñu ndorte émission, le dialogue islamo-chrétien. Gis nga de Sénégal, ah, quelle que soit la minorité d'une partie, quelle que soit la majorité de l'autre partie, dafa mel ni ñun daal dañu war a dund en cohésion. Alaaji Léopold Sédar Senghor, message bi moo di.
Waaw, baatu le dialogue islamo-chrétien daf may déranger.
Wallaahi.
Loolu ñu am problème lañ koy wax, ñun amuñu problème ñun Sénégal.
Déedéet.
Ñu am problème lañ naan dialogue leen.
Wallaahi wallaahi.
Boo demee réew moo xam ne chrétien ak musulman dañoo am problème, ñu leen dialogue leen ngeen waxtaan. Mais ñun dañoo amul problème di.
Amuñu problème, wallaahi.
Ñun yëguñu loolu sax, ñun yëguñu sax ñun ñu dañoo am problème ak yëguñu sax dégg, dañuy xëy di ko dégg. Parce que noonu la ñu culture, suñu culture la, noonu la ñu yaree.
C'est magnifique.
Noonu la ñu tàggatee, noonu la ñu jàngale. Mooy que sama nit ba ma la xoolee nga nekk être humain, nga nekk sama xarit. Xam nga loolu da nga koy dégg mu naan sama pël bi, sama naar bi, sama njaago bi.
Sama njaago bi.
Boo ko déggee ci wolof rek dalaa sopp.
Wallaay wax nga.
Wolof bu la koy wax rek ak di la tooñ. Wolof bu lay tooñ.
Wallaahi.
Dalaa bëgg.
Wallaay wallaay.
Bis bu boo ko soofee rek dootu la tooñ.
Wallaay wax nga dëgg.
Boo gisee mu naan ma sama pël bi, sama njaago bi, sama séeréer bi rek, mooy dalaa bëgg. Bu la bëggul rek du la ko waxati. Boo ko neexul.
Mi ngi wane proximité.
Dafay wane proximité.
Tout à fait.
Ak noo mën a mel dañ lay yaatal, ñun loolu la ñu xam. Bëggante, soppante, séq jàmm, séq teraanga, yéene la li ñu yéene suñu bopp. Yéene la alja ji ñu yaakaar. Ñu yéene la ko, yéene ko suñu bokk jullit yépp, ñu yéene ko ku dul jullit. Loolu la ñu Yàlla bindee.
Wallaay ndeysaan.
Donc sentiruñu loolu.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo bokk diine ji nekkul. Ñoo bokk Yàlla ji moo am. Bokkuñu diine ji. Mais ñoo bokk Yàlla ji. Parce que benn Yàlla boobu la ñu gëm ñoom ñëpp. Yàlla bi ñu gëm ñun moom la ñeneen ñi gëm, moom la chrétiens yi gëm, moom la ñeneen ñi gëm. Ku tegul ab xërëm ni yow xërëm bi mooy Yàlla, da ngaa gëm ne am na Yàlla boo xam ne moo créé univers bi, kon benn Yàlla boobu rek la. Kon donc ñu bokk Yàlla bi ñu gëm. Mais mën nañ bañ wuute nag ci diine ji ñu bokk, bokkuñu ko. Ça c'est la réalité. Mais ñun dialogue islamo-chrétien loolu c'est pour les autres, c'est pas pour ñun au Sénégal. Nous n'avons pas besoin de ça. Parce que baat bi rek dafay éveiller divergence. Baat bi rek dialogue, ah, mi ngi mel ne fekk ñaar ñu juboo amuñu benn problème, nga naan leen dee leen waxtaan leen pour que du ngeen am problème. Déjà yow mi ñuy wax loolu.
Yaa ngeen di problème.
Yow yaa ñu bëgg a indil problème. Waxtaan leen pour du ngeen am problème.
Nag ñun ñaar moom foog gars yi instauré dialogue suñu diggante, parce que yow temps yi da nga naqari deret.
Dialogue ñun ak ñan?
Maak yow.
Non, loolu yow mënuñu dialogue maak yow, parce que yow damay seex.
Dialogue war na suñu diggante maak yow.
Duñu dialogue.
Mais diggante islam ak.
Waaw.
Ak catholique, chrétien moom.
Non, loolu amul.
Waaw, amul.
Dialogue kay, bu dee am wax nga dëgg, bu la neexee sax da nga naan entre musulmans yi la war a am. Dialogue entre musulmans yi.
Yaa ngi ubbi histoire, waaye dafa mel ni dégg nga sama message.
Oui.
Ah.
Entre musulmans yi la dialogue war a am.
Mais alaaji, loolu sax, ah, amatuñu problème boobu booy xool.
Non.
L'avènement de Serigne Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin réglé na ci lu baree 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 bare booy.
Non, xam nga, maanaam entre musulmans yi, ñun suñu biir amuñu problème. Mais day am benn ay intrus. Y a des intrus yoo xam ñooy ñëw rek dugg rek pajax, commencé bëgg a créer ay fitna ak ay détails, ay coow ci diggante jullit yi pour perdre le seen temps ba du ngeen concentré wu ci alxuraan bi, traduire ko, mais yóbbu leen ci ay faux débat.
Gars yi wut place.
Mooy yóbbu la ci ay faux débat. C'est très important. Mooy dafa am benn affaire boo xam dafa bokk ci xeexi iblis yi ci projet, mooy alxuraan bi bugguma jullit yi jël ko def ko sujet de recherche. Je dis bien un sujet de recherche. Bés bu ñu ko defee, dinañ génnee xam-xam, dinañ feeñal xam-xam boo xam ne ñëpp leen di gëm.
Tout à fait.
Il faut faire en sorte que alxuraan du nekk sujet de recherche. Ñu ne mais loolu comment faire? Ñu ne non, da ngeen leen di indil ay faux débat, indi leen ay polémiques yu tekkiwul dara, ñu nekk ci naan ngañ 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 ba màggat ñoom ñëpp. Bu ko defee rek ñu wooñ ci benn géew, waaw, sikkim bu xonq mooy sunna, soccub Dakar mooy sunna, nga nekk fa naan du sunna, hadis boobu wér na, Ibnu Taymiya nee na, Ibnu sikkim non, dugub cere yi nangam du sunna, sunna la, dàll wi ni su tubéy fii lay yem, sa sikkim nee la war a mel, sa mbaxani. Ngeen nekk ci détail yooyu, perdre fa temps, wàcc alxuraan, wàcc contenu bi, wàcc richesse boobu, wàcc xam-xam bu vaste, bu extraordinaire bi nga xam ne moom la l'islam jàngale. Mais ngeen nekk ci ay sikkim ak i socc ak i Dakar di ci werante pendant 70 ans. Nekk ay xutambal, nekk ay dof yu xamul dara te du ngeen ko yëg.
Le président.
Donc loolu lenn la ci projet yi nga xam ne seytaan daf ko am. Les intrus là nag ñoo koy indi pour bëgg a dévier nit ñi ci l'essentiel.
Très bien. Très bien, le président Léopold Sédar Senghor, président Léopold Sédar Senghor, premier président de la République du Sénégal, né le 9 octobre 1906 à Joal, décédé le 20 décembre 2001 à Verson, en France. Il repose au cimetière chrétien de Bel Air. Paix à son âme, Alaaji Léopold Sédar Senghor ngoog.
Le président poète.
Hein, le président poète, ah, bind borom mbind mu neex mi, bëgg jàmm lool. Boo gisee moom, il était chrétien, mais il était aussi l'ami des chefs religieux sénégalais.
Bien sûr, bien sûr.
Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Fallou Mbacké, Alaaji Seydou Nourou Tall. Alaaji Seydou Nourou Tall, c'est notre image de la prochaine émission, incha Allahu rabbi. Alaaji nag, dugg nañ ci émission bi, dugg nañ ci émission bi. Gis nga léegi da nga concis, yow yaay tax léegi gars yi duñ ñu xas, parce que voilà, ñoo ngi ci émission bi. Donc Youssouf ci lañ nekk, nga tegoon suñu loxo ca doomi bàyyi sànni nañ ko, tabal ko ca teen ba. Nomade ya jaar nañu fa di dem, jaar ca teen ba, génne ko, ñu jaay leen ko à un vil prix. Ñooñu yóbbu nañ ko Égypte, dugg na ci kër autorité suprême bu Égypte, jënd na ko, yar na ko, jabar ji sopp na ko ndax taar bu mu amoon. Tuumaal na ko, cherché na ko, tuumaal na ko, weddi na, am na wala amul. Moom ci boppam woo na waa dëkk ba ko doon jiiñ, naan ko yow da nga yomb ak kii de moo doon sàkku xale bi ci kër geeg nangam nangam ak yooyu yëpp. Fexe na ba mettre leen à l'épreuve, ñoom ci seen bopp, jigéen ñi dëkk ba ci seen bopp gis de visu li ko tax a tàggalikook sagoom, muy taar bu jéggi dayoo bu Yuusuf taaru woon. Coow li bari na, l'autorité suprême jël na Youssouf, tëj ko ci kaso bi. Daf ko tëj ndax dafa soxor, daf ko tëj ndax dafa wàññi, bëgg a wàññi coow li, daf ko tëj ndax nammu nammu Yàlla la. Foofu nga tegoon suñu loxo, alaaji Youssouf, nu mu mujjee ci biir kaso ba?
Macha Allah, elbat barakallahu. Youssouf, histoire am noonu la ko Yàlla expliquer lépp ci benn xasida, ci benn saar, commencement ba fin, interrompre ko ci dara. Ba pare ni moom mooy meilleur ci histoire yi ma lay raconter yow yaa Rasulullah. Mooy ahsanal xasas si. Moom maa ngi laaj keroog ni la lan moo tax Yàlla ni mooy histoire bi gën ci yi ma lay, mooy le meilleur ci yi ma lay raconter yow Seydina Mohamed. Ndax contenu bi moo tax?
Dafa mel ni nag c'est la meilleure histoire, hein.
Wala neexaay bi moo tax? Pourquoi mu nekk meilleure histoire?
Contenu bi.
C'est-à-dire?
C'est plein de sens. Yaa ngi fi indi loo xam ne ni dafa yëngal Dafa yëngal fait de société wala fait société, ah, doomu baay. Un problème boo xam ne nii nous vivons ça tous les jours chez nous. Da ngay gis ñaan ñu bokk doomu baay, ñaan ñu bokk benn baay. Ñu lay gëmloo ni sa baay bi, sa doomu baay bi day bàyyi ba nga am gàcce mu soog ko faj, sa doomu ndey moo lay fajal gàcce bi nga xam ne ni du génn. Loolu problème la.
Bien sûr.
Yaa ngi fiy indi ne góor, góor laa wax de. Góoru Yàlla dëgg, quelle que soit ta beauté, da nga war a mën a mucc ci tentation yi. Loolu tamit c'est un fait. Ak yeneen ak yeneen. Jigéen tamit, ah, mi ngi wax ak jigéen ñi: bàyyi leen jëw, bàyyi leen tuumaal seen mbokku jigéen, xamu leen la ko dal, mettez-vous à sa place. Ah, la mu dund, est-ce que bu ngeen ko dundoon, vous allez vous en sortir?
Effectivement.
Yooyu yëpp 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 ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni mun nga ko ci génne. Donc Alaaji, ah, histoire boobu man bokk na bu ma yeboo ma ni c'est la meilleure des histoires et la plus passionnante.
Macha Allah.
Waaw.
Youssouf noonu la demee prison. Mu nekk ca prison ba, Al Aziz continue di dund ak Zuleyxa soxnaam en toute sérénité. Déggatuñu Youssouf, mu fa fàtte ko ba génn àddina, moom Al Aziz boobu.
Est-ce que
Youssouf nag léegi des ca kaso ba, ñëpp fàtte nañ ko, kenn fàttali ko, parce que benn xale la woon rek, ab jaam bu ñu fa indi woon jaay ko. Mu nekk ca prison ba, nekk ca prison ba, def fa 7 ans.
7 at.
7 at. Ñu indi nag ca prison ba ñaari gaay yoo xam ne dañ doon liggéey ca palais ba, ci palais Firawna. Kenn ki moo ko daan nalal raisin, di ko fermenter raisin, mu koy def boisson bi mu daan naan moom Firawna, muy vin bi. Keneen ki moo ko doon lakkal yàpp, moo nekkoon cuisinier am. Ñu bëggoon a empoisonné Firawna, corrompre kenn ki ci ñoom pour que mu defaral ko ci poison ci biir vin bi. Keneen ki yëg ko, dem boole ko ni ko diw dafa def poson ci lekk gi. Kooku dikk ni ko moom la, du man. Ñu jiiñante ko ñoom ñaar, ñu boole leen ñoom ñaar dugal ci prison ba, parce que Firawna ne nañ leen dugal ci prison ba ñu mën a enquête xam kan la ci. Ñu dugal nag ñaar ñooñu ca prison Mise en garde.
Mise en garde.
Ngoog, mise en garde la, ñu mën a enquête xool ba xam, parce que comme ñoom ñaar ku nekk nga koy tuumaal sa morom ni moom la, moom la, kon wóorul ngay bàyyi kenn di téye kenn, nañ teg ñaar ñëpp ba mën a enquête ba xam kan la. Ñooñu nag.
Kële moo nekk mandat de dépôt.
Voilà.
Youssouf.
Youssouf moom mandat de dépôt la nekk.
Mandat de dépôt.
Waaw, moom ñu faf ko fàtte.
Waaw.
Juge yi fàtte ko, fàtte dossier am. Déet, tooñu ma juge bi de, bala ñu maa woo sax di ma juger.
Non, tooñoo kenn.
Voilà. Juge yi fàtte dossier am.
Waaw.
Classé ko ci tiroir yi. Mu pënd, mu nekk 100 mètres rek. Ndeysaan, comme bariwul ay mbokk, amu fi benn mbokk.
Wallaay ndeysaan.
Imagine toi rek benn nit boo xam ne amu fi benn mbokk, dañ koy fàtte facilement.
Wallaay.
Ñu dugal ko 100 mètres, fàtte ko fa. Juge yi fàtte dossier bi complètement, ñu nekk ci tiroir yi pënd fa. Nga xam ne Yàlla rek moo la ci mën a génnee instant boobu.
Wallaay.
Ñooñu dikk ca prison ba, nekk ak Youssouf. Ñu fekk Youssouf ci biir prison bi muy waaraate, di wax nit ñi Yàlla. Lii moo baax, lii moo rafet, kuy def na nga def lii, nangam nangam nangam. Ñooñu dikk nag gént, ñi nekk ci prison bi nag, ku gént da ngay ñëw laaj ko ko, mu firil la sa gént.
Parce que
Bu ñu doxee tuuti nga gis lim la waxoon. Ñëpp ne ah waaye Youssouf daal, ku gént dikk ni ko: waaw Youssouf, man day démb damaa gént nangam nangam. Mun la yow loolu lii la, lii la, lii la. Bu ñu toogee 3 fan, 4 fan, loola feeñ. Ñaari gaa yooyu, ki nga xamante ni si moom moo doon lakk yàpp bi dikk ni ko: man de Youssouf, damaa gént delluwaat ca pale ba di lakkalaat buur bi yàpp. Youssouf ni ko: yow di nga génn dellu fa.
Est-ce que
Keneen ki doon nal raisin bi mooy ki nga xam ne moo doon empoisonné. Kooku nag moom gëmul Youssouf. Mu dikk ni Youssouf di ko tooñ, ni ko mayit damaa gént. Géntam googu da koo inventé, géntul. Mu ne Youssouf: man daal damaa gént yenn benn palaat bu def mburu, ay picc ñëw di ko cof. Youssouf ni ko: yow dinañ la takk, di la dóor ay xeer ba nga dee.
La ilaha.
Waa ji xàqataay ni ko: yow xamoo dara, man géntuma, dama doon wax. Youssouf ni ko nag loolu ma xas ba àtte dina am. Li ma la xas ba wax noonu, xam nga da ngay dégg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mun la boo géntee loo ragal, bu ko wax sa noonu.
Bu ko Nettali, bu ko wax sa noonu.
Bu ko wax sa noonu.
Interprétation.
Ma ngoog, interprétation bi c'est important.
Cey Allah.
Bu la ah loolu de musiba la rek, mën na ko def.
Musiba la, tout à fait.
Waaye boo ko waxee sa soppe, mu la ah loolu de dara nekku ci. Bu doon dara sax loolu mën naa bañ a doon dara.
Waaye xamul ni booba moom intention bi mu am ci jëm a nax Yusuf.
Waaw.
Yàllaa ngi jubbanti làmmiñam.
Ko fayda, waaw.
Yàllaa ngi def làmmiñam ci mu jëmee ko ci loo xam ne mooy doon dëgg.
La ilaha illallah.
Moo tax mu ne ko damaa gént yenn palaat bu def mburu, ay picc ñëw di ko cof. Mu ne ko dinañ la dóor ay xeer ba nga dee. Mu xàqataay ko ni ko dama lay nax, man géntu ba dara, yow xamoo dara ndekete. Yusuf ni ko li ma la àtteel loolu mooy am.
Wallaay, maa la ko wax.
Ñu toog tuuti. Gars yi mën a enquête, mën a enquête, mën a enquête ba découvrir ni kii mooy ki doon empoisonné. Ñu génnee leen ñoom ñaar, ñu ñëw, waa jooju ñu delloowaat ko ci palais ba. Muy lakk yàpp kële nag moom ñu def ko takk ko ay xeer, dóor ko ay xeer ba mu dee.
Est-ce que.
Bi ñuy génn nag ñoom ñaar di dem, Yuusuf ni kenn ki kaay ku baax ki, ni ko boo demee dimbali ma nga jotalal ma sama yóbbante. Nga xamal Firawna ni ko man kat yàgg naa fi. Te man defuma dara. Dañ maa tuumaal rek tëj ma fi, man defuma dara te dañ ma fee fàtte. Waa ji ni ko amul problème, bu ma demee dinaa ko wax. Waa ji génn dem fàtte ko, moom it mu fàtte Yusuf, Yàlla fàtte la ko ko bokk. Parce que li tax loolu, bi mu defee 7 ans waroon naa génn.
Alaaji, réajustel ki géntoon, ki wax, ki inventé woon gént.
Waaw.
Kooku dañ ko rey.
Kooku dañ ko rey.
Ko condamné à mort et décédé.
Rey.
Mu de mu rey, ñu rey ko.
Voilà.
Donc kon kenn moo génn, mooy ki mu gént.
Ñaar ñëpp dañoo génn, ñu jël kii yóbbu rey, kii ñu delloo ko ca palais ba.
D'accord.
Xam nga duñu ko rey ci biir prison.
D'accord, parce que xam nga ñun ñi ñuy seetaan dañu exigeant.
Voilà, bu ñuy seet ñoom ñi, bu ñu mënee enquête ba xam. Léegi dañuy dem récupérer ñaar ñëpp. Le ki nga xam ne il n'est pas coupable, ñu libéré ko. Ki nga xam ne il est coupable, ñu condamné ko nag.
Ouais, très bien.
Donc nag ci loolu nag kii dem nag, la Yuusuf ni ko boo demee dimbali ma nga yóbbul sama yóbbante, nga waxaaleel ma lii. Comme Yuusuf dafa ñàkk a doyloo Yàlla, ba yaakaar nit kii pour mu dimbali ko jotal ko, Yàlla fàtteloo kooka, mu defaat fa beneen 7 ans.
Est-ce que 14 ans.
Muy 14 ans.
La ilaha illallah.
Mu defaat 14 ans ci, mu def 14 ans ci biir prison bi. Léegi nag Yàlla soog a namm la mu namm. Buur bi benn bis mu tëdd rek di nelaw ba si yàgg mu gént génn gént gu rëy. Moom buur bi mu gént juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur, maanaam juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo xiif sew. Mu gis ñu song juróom-ñaari nag yu suuf yu duur, nag yu ràgg yi lekk leen, rey leen, lekk leen ba ñu jeex tàkk. Buur bi gis juróom-ñaari garab yi dugub yu sëq yu naat yu rafet, waaye amul dara ci dugub, tuuti la am. Ak juróom-ñaari garabu dugub yoo xam ni dañoo lax wow, ñaari xob lañu am, mais am dugub bu dijj bu rafet bu ci nekk bu gudd. Mu jaaxal ko nag, mu xëy woo waa pale ba, woo ay conseillers am.
Woo bu xaaba yi.
Waaw, wallaay ndeysaan. Mun leen kaay leen, man kat damaa gént, waaye gént gu ma jaaxal. Inni mu moo xaaleel maliku, mu wax moom buur ba, inni raa man kat gis naa sabxa baqaraatin simaan yaxkuluhunna sabxa sijaafun wa sabxa sunbulatin xudurun wa uxara yaabisaati yaa ayyuhal malawu aftuni fi ruyaaya in kuntum li ruya ta'buruna.
Li ngay wax ni lu mu doon.
Waay Ay yéen sama gaay, man day gént naa Juróom-ñaari garabi dugub yu naat amul dugub, ak juróom-ñaari garabu dugub yu lax yu ndaw am dugub bu dijj bu rafet, juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur.
daanaan.
Waaye waaye yéen samay rapproché, firi leen ma sama gént yi, waaye bu fekkee ni man ngeen a firi gént.
Yéen mes collaborateurs.
Yéen mes collaborateurs.
Yéen mes plus proches collaborateurs.
Wallaay ndeysaan. Ñu ne ko ah buur, yow daal li ñu fi gis mooy ay gént yi nga gént daal, ay gént yu nelaw yu neex la rek, te ñun nag nekkuñu ñoo xam ne ñuy firi gént.
Mu mel ni man mu gars yi waxoon ne naa firi gént ak yow quoi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Rek waaja nag xel mi soog ni tay ci Yusuf.
Te
Mu ni ëpp.
Prisonnier ba.
Prisonnier ba. Xel mi soog a dem ci Yusuf, mu ne laay dikk ni ko Firawna, ni ko buur booba, buuru Égypte tuddagul woon Firawna. Buur rek la doon wax. Moo tax Yàlla waxaalal maliku lay wax. Mu wax moom buur bi newul, mais bi mu ñëwee ci Moussa naan waxaala Firawna.
Ok, kooku moo remplacé kon Aziz ma dem.
Waaw, non, kooku moo doon buur bi, Aziz du woon buur.
Aziz doon, ah d'accord.
Premier ministre la woon.
Voilà.
Moo tax ñu koy wax Al Aziz. C'était le premier ministre, c'était pas le roi, c'était pas le pharaon.
D'accord, j'ai compris, j'ai compris.
Voilà.
J'ai compris.
Léegi nag Firawna boobu nag, boobu comme Firawna ke tuddagul, maanaam moo Firawna boobu après la apparaître. Baat boobu Firawna après la ñëw. C'est compliqué lu tax loolu ñëw après.
Dinañ ci ñëw.
Turu Firawna bi fi mu jógee et cetera, voilà.
Dinañ ci ñëw.
Waaye daal Al Aziz kii boobu waxalal maliku, moom buur boobu, Inni raha, man day gis naa sabxa baqaraatin simaanu yakuluhunna sabxun ijaafun wa sabxa sunbulutin wa xudrun wa uxara yaabisaati yaa ayyuhal malawu aftuni fi ruyaaya in kuntum li ruya ta'buruna. Wax leen ma sama gént gi, bu fekkee mën ngeen a firi gént.
Apparemment gént gi jaaxal na ko.
Jaaxal na ko trop, daf ko troublé, daf ko traumatisé même.
Tout à fait, tout à
Parce que xam na ni lii c'est quelque chose. Am ñu dikk jéngu wax ko n'importe quoi. Mais mu yëg ni du lii.
C'est un rêve
Waaw, moom xam na ni géntam gi lii ñu ko ñenn yi di wax du moom.
Tout à fait, tout à fait.
Gars yi dikk ni ko: sëñ bi, ñun daal wax dëgg Yàlla mënu ñoo firi gént. Xam nañu xëy na sa nelaw moo neex rek, xëy na sa nelaw yi moo defee nii rek, waaye moom Firawna moom xam na ni gént gi dara la.
Wallaahi, Yàlla def ko ci xel bi rek.
Wallaahi.
Boobu am na lu mu namm.
Ndeysaan, kii yomb na xel ma dem ci Yuusuf, mu ni ko waaw kay, mu dikk ni buur, man de boo ma mayee, am na ci prison ba jenn waa joo xam ni moom ku mën a firi gént la, lu mu la wax da nga koy gis. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw waaw, mu ni ko demal nga laajal ma ko. Waa ji dikk ni ko, dikk ni Yuusuf, yaa ayyuha Yuusuf, yow Yuusuf, ay yow siddiq, yow ku dëggu ki. Noonu la ko woowee, yow ki dëggu, parce que gis na ni yim ko ma sax wax yépp dëgg la.
Billaahi ci Yàlla.
Yow aji dëggu ci, damaa bëgg nga leeral ma ci lii: juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur, juróom-ñaari dugub yu lax am dugub bu dijji, ak juróom-ñaari dugub yu naat amul presque dugub. Yuusuf ni ko dinañ am juróom-ñaari ati bekkoor, juróom-ñaari ati naataange. Ginnaaw juróom-ñaari ati naataange yooyu dana ci tegu juróom-ñaari ati bekkoor. Li ñu amoon ci juróom-ñaari ati naataange yi, juróom-ñaari ati bekkoor yi dana ko lekk. Mooy nag yu ràgg yi lekk nag yu duuf yi. Mu waa ji daw dellu ni ko Firawna, kooko di firil na ma gént gi, nee na dinañ am juróom-ñaari ati naataange, bu jeexee dinañ ci teg juróom-ñaari ati bekkoor. Nee na juróom-ñaari ati bekkoor yooyu dana lekk li ñu bayoon ci juróom-ñaari ati naataange yi. Waa ji bu Firawna ni ko demal nga woowali ma ko mu ñëw.
Ci Yàlla ko neex lay def.
Demal nga wool ma ko. Yëkk ni ko Yuusuf kaay, Firawna neen daf la soxla. Mu ni ko bala maa dikk nañu wax liñ ma accusé, liñ ma tuumaal ba ma nekk fii, man lu ma def. Ñu dellu si ni ko Firawna moom kat nee na liñ ko accusé foog ñu leeral ko ba pare. Mu ne lan lañ ko accusé? Mu ne dafa am ndaw su ko tuumaal ni daf ko doon sàkku. Mu ne ko demal nga ne ko bu ñëwee na ñëw, bu ñëwee man dinaa régler loolu ba mu leer naññ. Ñu woo Zulixa mu ñëw.
Ci Yàlla.
Firawna ni ko Zul soxna si, damaa bëgg nga wax ma dëgg-dëgg li am, wala ma sàkkal la pexe sa diggante ak Yuusuf lu ci nekk. Buur bu la ko waxee di nga ko wax dëgg. Buur bu nu la ba pël ba añee ba suur, jaaxaan ci piliyaan bi fudd ni ah Yàlla rek ay buur. Buur bi ñàngal jóg xool ko, pël bi ni ko ak yow.
Ak yow, maa la ko wax.
Parce que bu ko waxul buur bi da koy rey, Yàlla da koy seetaan buur bi rey ko. Mu ni ko ak yow, xam ne te xam ne du buur du Yàlla rek.
Maa la ko wax.
Fa ñe fudd rek añ bu suur rek fudd ne waaye Yàlla rek ay buur waay.
Waaw, moom na mucc rek.
Rek buur bi moom da koy déggee ni kii man la bëgg a contester.
Waaw, déedéet.
Buur bi jóg ñàngal ak xool ko.
Wala daf may gaaral.
Wala daf may gaaral. Voilà, loolu ko buur bi di interprété. Te fekk xëy na pël bi da doon tudd Yàlla rek. Moom dafa wax ni Yàlla ay buur rek. Wax dëgg Yàlla.
Xam naa Xam naa Bokar Diallo tey.
te li mu wax dëgg la. Bokar la.
Ak Bokar si ak Bokar Diallo.
Bokar la. Bokar la, Bokar si la. Moom moo fudd ni Yàlla rek ay buur. Buur bi jóg ñàngal xool ko, mu xool ko xam ni li mu wax nii erreur la. Du erreur waaye erreur la ci kanamu buur bi. Buur bi ne ko, mu ne ko ak yow. Jàmm ni ñooy.
Maa la ko wax.
Ndeysaan. Mu ne soxna si damaa bëgg nga wax ma li xew. Soxna si ni ko neexul ba neexul, Yuusuf amul benn problème, ku baax la, ku jub la, ku mel nii la, man mii maa ko sàkku woon.
Est-ce que setal na ko?
Setal na ko. Ñëpp soog ne ah kon Yuusuf set na. Mu soog a génn ak fiertéem. Xam nga bu génnoon ak accusation bi it, day génn dem rek ñu bàyyi la ko ci maax, ah moom kay moo ko def. Maanaam du set mukk.
Sa waajaangee.
Mi ngi ne moom la. Voilà, donc moom kon moom du set mukk. Moo tax mu bëgg nag mu set ba pare mu soog a génn.
Tout à fait et à juste raison.
Voilà, parce que prison boobu moo gën a métti prison bi nga nekk ci biir kaso.
Wallaay.
Nga génn ñu considère la toujours un coupable.
Wallaay.
Ñëpp di la xoolee bëtu coupable.
Wallahi.
Moo gën a tar fuuf parce que boobu prison booy nekk à vie la.
Magnifique. Magnifique.
Waaye bu ñu la nee nag vraiment amatoo benn kii.
Magnifique.
Ci lay soog a kiiwee.
Magnifique.
Ci noonu la Youssouf génne. Dikk taxaw wax ak buur bi. Explique ko gént gi encore directement. Firawna soog a am satisfaction ni ko waaw léegi loolu lan moo ciy solution? Mu ni ko ah kay solution am na ci.